Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Débat boobu di débat wu TFM ak benn communicateur traditionnel boo xam ne ci niro tur ñii ne TFM la, ñii nee na du TFM, rajo la. Ba ñu paree ci loolu, defe naa ndeysaan njabootam ñoo génn di kaas ne waaw, liñ ko teg ak liñ ko nangam, moom gëléem laak waaw, moom ñoom ay ñoom gëléem du tontoog gëléem du tontu mbaam ak gëléem du ànd ak mbaam. Waaw, ñu bëgg leen yëgal famille am boobu ne seen jëkkër ma ngay liggéeyal ay mbaam. Léegi nag bu dee gëléem ba ay mbaam lay liggéeyal, donc xëy na du gëléemu garmi. Te ba ñuy gëj a dégg, c'est un communicateur traditionnel. Xaw ma ndax xam nga loolu lu mu tekki, waaye dañ leen bëgg a ne karma. Xam ngeen luy karma? Mooy leble lu bon, maanaam nga leble lu bon a bon a bon a bon, Yàlla fay la ko. Mooy li ma wax léegi rek, ñu ne Yàlla ku mu fay sa bor mu naqari la, dafa fekk loo leblee baaxul. Youssou Ndour lii yëpp woy na ko, lii ma leen di wax nii yëpp Youssou Ndour woy na ko. Jaay doole baaxul, yooyu yëpp woy na ko, lii yëpp woy na ko. Ku ñu lebal fay la sa bor mu naqari la, daa fekk la nga leblee moo baaxul. Du ma topp diw, ñu ne loolu soo ko déggee fa ngeen jëm moo soriwul. Lii yëpp Youssou woy na ko. Dama ne bàyyi leen xel ne waa TFM 5 at a ngi nii ñu ngi jàpp doomu jaambur bi Ousmane Sonko, di ko lekk, di ko lekk comme ay dëmm, di ko lekk, di lekk Ousmane Sonko, taalal ko, créel ko sax ay émission yu spécial pour moom. Lii yëpp ci waa TFM. Pourtant de TFM am na journaliste yu rey nit, naan sangara man di tamponné nit mu dee, loolu am na TFM. Pourtant de TFM borom jam nañu nit paaka ci buntu këru borom TFM mu dee faatu. Pape Ndiaye la tudd bu ma juumul, wala Ablaye Ndiaye. Pourtant de TFM goroom, borom TFM goroom jël na fi ay drogue di drogué wu ak benn xale bu jigéen, ñu yóbbu xale bu jigéen bi ci taaw couvre-feu bi de. Ñoom ñiy wax Ousmane Sonko couvre-feu wala dem marché wak lu ne wax nañ ko. Pourtant de ci taaw couvre-feu bi borom TFM bii goroom ci benn place bu mu demoon, doomu jàmbur faatu na fa ba léegi. Doomu jàmbur jooju ay parents ma ngi jooy ndax injustice bi am ci Sénégal. Pourtant de TFM bii indi nañ fi benn paa bu sant Ñas, di ko indi toujours muy wax lu ñaaw Ousmane Sonko. Mooy paa boobu ñu ne woon lakk nañu cuccoom ba fële ca xaw ma Libi la woon, xaw ma ban réew la woon. Mooy paa bu réew boobu rek di dugg ci télé ba da yor làmmiñam. Te temps yii passé doomam rey nit Kaolack, doom bu mu am ak ndaw sa sant Jaañ. Te ndaw soo su sant Jaañ di waa Ziguinchor, ndaw soo su sant Jaañ sax de am na benn nit, benn juge bu sant Camara, naa tudd sax tur bi, Badio Camara. Badio Camara, benn juge bi Macky Sall tànn yóbbu ko fële ci conseil constitutionnel, siif na soxna ndaw soos, soxna waajooju Badio Camara mi ngeen di dégg conseil constitutionnel. Maa leen jox benn exclusivité, ne leen ko ba mu nekkee procureur Ziguinchor, ndaw soosu di lëmbalal Aliou Sall noonu, te mu sëyoon fi ak benn politicien bu siiw ci Sénégal te ñu fase ko, te mu doon sëy ak waa ji Ñas, pour muy leer sax Ahmed Khalifa Niass, te doomam faat nit temps yi Kaolack, ñu dem jële ko fa ndànk, xale bi léegi ñu yóbbu ko bitim réew. Loolu karma la tudd. Xam ngeen luy karma? Mooy nga leble lu bon ñu fay la lu bon. Yàlla mooy def loolu, karma. Am na sax série bu ko tudd Sénégal, karma. Karma la tudd, it's called karma. Nga lebal nit lu bon ñu fay la ko, noonu la tudd. Léegi waa TFM ñoom laa gis nii dañuy tëbaka dal ak xataraayu waajaa nga tëbaka dal, communicateur traditionnel baa ngay tëbaka dal, mu ne ñoom moom dañ koo accuser lu mu deful. Mais yéen, est-ce que xam ngeen ne Abdoulaye Der, damay ñëwaat encore ci turam, wax naa leen ko toujours, Abdoulaye Der mu jàkkaarloo moom moo gis Gabriel Kane def benn post ci Facebook am di soutenir xale bu jigéen bi sant Sarr.
Abdoulaye Der woo ko téléphone ne ko ah kontaan nañ ci yow de, yow est-ce que di nga mën a ñëw yii nii yii dañ koy soxla ñu ñëw nii nga defal ñu bagage parce que waa ji vraiment dañ ko war a daaneel. Abdoulaye Der moo def loolu, mu jàkkaarloo invité Gabriel Kane. Boo leen demee xoolaat émission boobu, la première émission de Gabriel Kane au TFM, ba nag Abdoulaye Der boobu ba Gabriel Kane keroog bi muy pare, boo leen ko bàyyee xel mi ngi naan waaw, mi ngi ne malal ci tukkuleer, fàttali naa ko ko yàggul, mi ngi ne malal ci tukkuleer an ayida Macky Sall, yow bëgguloo Macky Sall. Abdoulaye Der moo def loolu. Abdoulaye Der mu TFM moom moo invité Gabriel Kane ci post Facebook bu Gabriel Kane defoon rek di soutenir Ablaye Adji Sarr, mu indi ko teg ko ci plateau bi, ñu koy laaji question, ñuy xolli deru Ousmane Sonko bi, di ko toroxal, di ko sosal, di ko fenal, di ko waxal, di ko waxal, di ko waxal. Loolu fan ngeen ko teg? Fan ngeen teg loolu? Fan ngeen teg ñu nekk ci ab réew? Yéen TFM ngeen takk seen télé, borom télé bi di yàqkat, di soskat bu mag, Youssou Ndour, adduna bi yëpp xam nañ ko. C'est un grand opportuniste, l'opportuniste le plus grand du Sénégal. Xam nga man dama leen di wax toujours, nee naa leen man su may wax ci nit, su ma amee lu may wax ci nit, du ma ko xalaat ñaari yoon, damay wax li nga xam ne loolu laa gëm te loolu laa xam ci moom. Est-ce que xam ngeen ne man awma benn problème personnel ak Youssou Ndour? Est-ce que xam ngeen loolu? Est-ce que xam ngeen ne man su ma neexoon jël téléphone woo Youssou Ndour? Est-ce que xam ngeen ne am naa jàmm lool ak famille Youssou Ndour, bu ma neexoon jël téléphone woo leen? Mais man dama bëggul affaire opportuniste, man bëgguma affaire naafiq, man bëgguma réewu naafiq, man dama bañ ay naafiq. Naka ngeen mën a toogee ñuy xataraayu di tëbaka dal, waaw TFM li leen dal, waaw waa ji dañ ko sosal, mais dañu sosal doomu jàmbur pour 5 ans. Abdoulaye Der mi nekk TFM, nee naa leen moom moo invité Gabriel Kane ci seen télé ba pour mu dimbali ko yàq Ousmane Sonko. Gabriel Kane ngand ngand lu noonu dugg ci, waaye moom fi mu toll nii mel na ni kanaara bu ñu soqi tuun wi, jaaxle na. Gabriel déggati ngeen ko ci mbirum Ousmane Sonko, jommi na, parce que mbirum Ousmane Sonko c'est rien que des tappale ak ay sos ak ay fen ak ay wuruj waraj. Ana Adji Sarr tey? Xool leen Adji Sarr ci liñ ko dugal, guuta guñ ko dugal, ñoom patate chaude la, ñoom dañ koy daw, ñoom dil nañoo ak moom ba la ñu jëlee ci moom akas ndaw xam ne du leen yóbbu fenn, ñu daw. Imam Alioune Badara Ndao, l'observateur bii, l'observateur bu TFM bii, amul lu ñaaw lu mu bindul ci imam Alioune Badara Ndao ba ci man mii. Man mii accusé wu ñu ma fi terroriste. Man barki dem boo njaay rek bindaluñu ma lu ne ne police américaine may wër, waaw ñu ngi wër Tunkara, Tunkara wanted FBI nangam nangam, lu nañu wax ko. Ana Tunkara? Xanaa Tunkara, xanaa dafa am juróom-benni Tunkara. Ah léegi xanaa juróom-benni Tunkara moo am. Ngeen toog depuis kañ ngeen gis leen ñuy jàpp Sénégal di ko suqi, di ñu maltraité, di ñu torturer, di fen, di dajale, di wuruj, di waraj. Nee naa leen am na journaliste observateur boo xam ne dañ ko jox liggéey ministère de l'intérieur, il travaille pour Antoine Diome. Defaloon naa ko fi benn TikTok. Antoine Diome lay liggéeyal ministère de l'intérieur, muy liggéeyal Antoine Diome. Ñu jàpp sénégalais yi di ñu sosal, di ñu fenal, di ñu duulal, di ñu attaqué. Salaamaaleykum. Waaw, dama gis ndaw bi rek ma doon xool ndax aji ndaw la moo tax, mais dama nekk en direct. Waaw gis naa, mais dama nekk en direct, donc dinaa la woowaat. Merci. Voilà, maa ngi jéggalu, dama gis ndaw bi rek ma defe ne aji ndaw la bu Pastef, moo tax ma jël. Voilà. Ñun ci ban réew la ñu ne? On est dans quel pays?
Ñun mën nañoo nekk ci Sénégal, ñun ñëpp ñu bokk Sénégal, ñuy ay Sénégalais pur de sang. Ñu bàyyi benn télé yor làmmiñam di duulal Sénégalais yi suba guddi ngoon. Yàlla wëlbati ko seen kaw, ñu jaaxle lool fan yi ndax benn communicateur traditionnel bu siif benn xale am ñu ko jaawale tudd seen turu journal communicateur bi, ñoom ñuy tëbaka dal ak wëlbatiku. Ma bëgg sama rakk Mollah Morgun lool nag, xam naa daf leen mere woon moom ba mu génnee moom ci beneen télé ba la doon dal waa Seneweb, ah, ndax ñaawteef ba ñu def ñoom it. Léegi ngeen bëgg ñu ne ñoom dañoo bëgg nit ñi def ay vidéo jéggalu seen communicateur traditionnel ba. Yéen gis ngeen li ngeen def imam Alioune Badara Ndao, jël ngeen bakkanu imam, jël ngeen bakkanu imam bu am xam-xam ci Sénégal. Est-ce que yéen mas ngeen toog une minute déglu xam-xam bi imam Alioune Badara Ndao di partager ci réew mi? Imam Alioune Badara Ndao, yéen mas ngeen toog ba déglu ko, ba déglu imam Alioune Badara Ndao, mas ngeen toog déglu ko, déglu ay waaraateem, déglu liggéeyam bi mu defal réew mi? Est-ce que mas ngeen koo déglu? Yéen yan façon nit ngeen? Foo leen juddoo ak foo leen yaroo? Ah, ay dëmm ngeen wala ay nit wala ay nooxóor? Yéen seen télé boobu lan la deful ci ñaawteef ci réew mi? Lan ngeen deful? Ana loo leen deful ci ñaawteef ci réew mi? Réew mi li fiy baax yépp yéen musu leen koo wone. Vous n'avez jamais montré du bien dans ce pays. Musu leen wone lu baax ci Sénégal. Lu bon li Cheikh Yérim Seck ngeen di tàllal micro, wala band yi gën a bon ci réew mi ñoom ngeen di tàllal micro, ñuy wax lu bon, di def lu bon, di ko teg ci deru gor yi. Amul ñaawteef boo leen tegul le président Ousmane Sonko, amul loo leen deful lu bon ci réew mi. Imam Alioune Badara Ndao bokk ngeen ci ñi jël bakkanam. Lépp luy mambay ñaa yéen la, lépp luy leneen ak leneen yéen la. Yéen ngeen toog di yàq nit ñi suba guddi ngoon. Yéen ngeen toog ngeen ne yéen da ngeen bëgg pour ay doomu aadama ñëw wax setal seen defkatu ñaawteef.
May leen victoire. Guddal nañ nag te xam nañ ne yéen a ngi ci mission boo xam.
Nit ku baax a ngi nii, nit ku woyof te bëgg réewam te doon patriote. Kii mooy imam patriote. Waa TFM ñoo yàq waa ji, yàquñu ko sax, dañ ko defar ndeysaan, gàttal aw fanam. Waa TFM ñoo ko def, jox ko fexe ba jox ko Macky Sall, ba Macky Sall dugal ko ci ab kaso ndax ay dëggam rek, ay position. Toutes ces positions sont factuelles, du wax lu ko wóorul. Gëm Yàlla, doylu. Kii mooy imam Ndao, kii mooy imam Ndao, ku am yërmande, am yëg-yëg ci doomu aadama. Est-ce que xam ngeen ak lii muy doon def nii yëpp, booba man musuma séq ak moom kàddu. Dama leen di wax de, pour vous montrer que le Sénégal nit ñiy jub ñu ngi jub te teguñu ko ci intérêt. Imam Ndao man musuma séq ak moom booba salaamaaleykum maaleykum salaam. Naw naa ko lool, mu doon sama idole, waaye musuñoo séq salaamaaleykum maaleykum salaam. Et pourtant de bi addu jotee mu addu ci dëgg bi ñëpp dawee, parce que bu leen fàtte imam Ndao moment bii muy ñëw, politiciens yu bari ci Sénégal sax dañoo daw, dëggaluñu seen bopp. Politiciens yi sax ñu bari ñu jege dañoo daw, ñoom ñëpp kenn dëggalul boppam, moom mu taxaw dëggal boppam. Loolu imam Ndao def na ko bi mu mettee lool. Kii la waa TFM jaayoon, jël ko yàq ko, tappaleel ko, dugal ko ci ay wuruj waraj, yàq ko ba dugal ko ci biir kaso, ñu jiiñ ko ay fetal ak ay sarla combat, ay millions d'euros, ay lu ne ñu jiiñ ko imam Ndao, lépp di ay fen. Fen yooyu yëpp ñëw toj seen kaw bopp yi. Moom imam Ndao mi lii yëpp kan moo ko def? Waa TFM. Waa TFM seen caaxaan yemul ci imam Ndao de. Ñu jàpp le président Ousmane Sonko ci mbirum Adji Sarr bi, contumace ak contumace amul ak lu ne, ñu invité fi doomaraam june, ñu invité la ko.
Ñu jox la, tàllal la micro, nga wax masiba naaru laay. Yow moom neel rek bëgg ngaa wax masiba naaru laay ci Ousmane Sonko, ñoom dañ lay daal di woo, invité la, tàllal la micro, di attaquer Ousmane Sonko guddi, di ko attaque bëccëg, di ko def, di ko wax. Yo, that's Fatima shoes. Di ko wuruj, di ko waraj, di ko attaquer suba, guddi, ngoon, matin, midi, soir, di ko attaquer. Lu nañu wax ko ko. Boko Haram ñu dugal ko ci. Lu ne daal loo xalaat rek ci lu bon. Dégg naa fetal bañ ko doon accuser sax, Imam Ndaw bi muy wax, man affaire bi daf ma def ay ree, mooy antiku fetal yu màgget yooyu nga xam ne du dox. Loolu yëpp accusé nañ ko ko fi. Ñu rafetlu ndeysaan suñu taxawaayu frère boobu muy Abdou Karim Gueye Xurum Xaax, di ñaan Yàlla seen tappale yi ñu nekk ñu génnee ko ci jàmm ak salaam. Boo yaa ngi sonkorisé waa kii ba de. Dégg naa match ba Europe, booy sonkorisé nañ ko ba gaa yi ñoom Cameroun Sénégal, booy ya sonkorisé nañ ko ba gaa yi joon. Ñu ngi nii. Voilà, booy sonkorisé ti nañu match ba. Bouba Ndour ne prend pas la défense de Sonko, il faut faire attention. TFM télé ngarale la tudd. Loolu daf koy def pour am sympathie patriote yi. Moi je connais Bouba Ndour, li ma Bouba Ndour bi ma ko xamee léegi ëpp na 30 at. Ma wax leen ko, Bouba Ndour je le connais pas moins de 30 ans wala 29 ans au moins. Bouba Ndour bi ma koy xam c'est presque 94, ay 29 ans bi ma xamee Bouba Ndour ak léegi. Bouba Ndour ne travaille pas pour Sonko. Bouba Ndour ne sympathise pas avec Sonko. Bouba Ndour day préparer chitu magam lay préparer pour en cas bu ñu chuté ñoom mu ñëw amaat taxawaay naa fekk boo xam ne il fait semblant. Il faut savoir, il fait semblant. Bouba Ndour gëmul dara ci li muy wax, da dil la bu ñu teg. Moi je les connais. Il faut savoir que moi je connais cette télé. Je connais les propriétaires de la télé. Je connais tout le monde dans cette télé. Ñëpp laa xam. Lu ma xam sax dafa bari. Bouba Ndour day teg dil patriote yi. Xam nga tey il faut ngeen xool ndeysaan, te man je ne suis pas un égoïste, un aigri. Fan yi rek gis naa suñu ndaw soosu commencé waat ne moom day jaay parfum ci turu Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko marchandise bu vendable la. Il faut savoir que Ousmane Sonko tey boo defaree ay cheveux sax nga dem daggi ko ci fas, nga ne lii mooy cheveux naturels yu bees yi xew, c'est les cheveux qui s'appellent Ousmane Sonko, day jar. Da ngay jékki-jékki rek gis gars yi takk ko geenu fas bay taxaw leen topp, ñu ne la cheveux naturel la. C'est tout simplement parce que def nañu tur Ousmane Sonko. Ousmane Sonko est une marchandise vendable. Jaay na boppam, marchandise bu jaay boppam la. Kanta nag maintien rek Yàlla ak ñun. Damay bëgg a fàttali loolu partisan Sonko yi toujours, nee naa leen ngeen sant Yàlla ba ngeen amee ay sympathisants. Dama leen di sànni ay xeer nag, xam nga man moom sama xeer yi di doy, ndax gis naa fan yëpp ñenn ñi di waxal Sonko di génn di attaquer patriotes yi. Bu leen dugg ci loolu, parce que c'est les sympathisants qui ont bâti le président Ousmane Sonko avec l'aide de Dieu nag. Donc vraiment, je n'aime pas les attaques entre les partisans et les sympathisants. On est une grande famille, dañu soxlawante. Les sympathisants ont besoin des partisans, les partisans ont besoin des sympathisants. Nañu ànd doon benn. Waaye kenn ku ci attaqué sa morom rek affaiblir parti Pastef. Bàyyi leen loolu xel. Man bëgguma loolu. Saa yu ma déggee loolu rek, vraiment ça dérange, ça dérange. Ah, kenn ku nekk, président Sonko nee na leen nul n'est dispensable. Xam nga y a le proverbe qui a dit nul n'est indispensable, maanaam doomu aadama boo indi rek mën nañ koo remplacer. Mais Ousmane Sonko contraire bi la wax, mooy ñëpp la ñu soxla. On a besoin de tout le monde. Donc bàyyi leen xel ci loolu. Xam leen ne Ousmane Sonko, ah, tey la de ba muy tàmbali doon Ousmane Sonko, plus fort reste la passé woon. Te pourtant il avait toujours l'âge, what, 44 ans, 43 ans wala 45 ans. Donc ana siiw bi ngeen di wax booba, siiw ba nekku fa. Donc avec le temps Tous les Sénégalais ont contribué. Malang woo, Demba woo, Masamba woo, Makumba woo, Macaare woo, la femme woo, bu kenn xeebal kenn li mu indi. Ñun ñëpp dañoo indi. Tout le monde a emporté. Ñun ñëpp dañoo indi. Te Yàlla def nag ndeysaan Pastef ñu am man de ñi ma xam au moins ici à New York, tàmbale ko ci suñu député de la diaspora Aïcha Touré, ñëw ci suñu coordinateur Ibrahima Dramé, ñëw ci suñu coordinatrice Marie-Jeanne, ñëw ci suñu yeneen xarit yu baax yi, Lim Dioum communicateur, Mahdi Mbeng finance, ah ñëpp ay nit yu baax, ay nit yu woyof, ay nit yu yaru. Pastef laa xam ci parti boo xam ne dafa bari ñu yaru. Daanaka ñi ñëw adhéré ci parti bi yëpp ay nit yu yaru lañu. Donc on n'a qu'à se donner du respect. Bu kenn clash sa morom, nañu ñaan sympathisants yi bu ñu clash partisans yi, ñu ñaan partisans yi bu ñu clash sympathisants yi, parce que kenn mënul dem sans sa morom. Billahi, balaa ngeen doon xam doole activistes yi, ñu ne pat bu ñu noppi woon une semaine, Macky Sall jubilé. Nous, on nous propose des milliards pour nous taire. Est-ce que xam ngeen loolu? On nous propose des millions et des milliards pour def. Gars yi dañu ne bul ñu defal dara, noppil rek ñu jox la milliard. Ñu continuer wax. Donc xam leen, respecté leen doole activiste yi. Ku ñu attaqué tamit, on t'affaiblit. Xam ngeen loolu. On est de la même famille. Ku underestimate loolu, demal nga laal activiste. Man de xam naa ne ku ma xeexal, sa biir dana daw 3 semaines, doo mën a puub, te sa biir a ngi daw. Donc arrêtez avec ça, arrêtez avec les acharnements entre nous. Nañu joxante cër, comprendre? Nañu joxante cër. May nuyu de passage suñu sœur bu baax boobu, Khadija Maykor. Ma lay nuyu bu baax, ngay jàmbaaru Pastef. Dëgëral, ñun ñëpp dañu dëgër. Ces attaques personnelles entre les activistes et entre les partisans, nañ ko bàyyi. Du dem fenn, du dem, baaxul, daf ñuy sonal rek. Voilà, Khadija Maykor dama koy dégg toujours ñuy wax ci mbirum Pastef. Vraiment, elle est quelqu'un, une battante. Toujours nag dama koy dégg. Man dama leen di wax loolu. Man awma fu may laqatu, laqatuma fenn. Khadija dama koy woo toujours, di xam ci lu mu ne, di xam lu muy doxal. Toujours nag dama koy woo man personnellement, di ko laaj foo teg lii, lii fu mu jaar, lii foo ko dugal. Foofu laa mën a yem. Donc nañu taxaw ci xeex bi dëgër te xam ne ça, c'est un combat de long terme, c'est pas un combat d'une journée. Combat bi dina metti. Dañuy ñaan aussi rek, comme ni ma ko waxee ci Khadija Maykor, dégg naa aussi suñu xarit Amadou Ba, moom it muy dal suñu kaw lool. Voilà, bu leen xeex ak bu leen génn ak voilà nii, bu leen def nangam. Non, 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 Amadou, déedéet, bu leen laal, bu leen ñu laal. Nanu bàyyante, kenn ku nekk def la mu mënee. Jarul bu ñu affaiblirante. On en a, kenn ku ne da nga soxla sa morom. Voilà, c'est des puissances qui ont besoin des autres puissances. Énergie bi, xam nga dañu ne courant sax dafa am positif, am négatif. Courant dafa am positif, am négatif, parce que positif bi rek buñ ko bàyyee, doole bi day ëpp torop, day lakk. Donc da nga ciy indi négatif bi pour mu balancer ko. Xaw ma kan mooy négatif bi nag, ndax partisan yi la wala sympathisant yi la, waaye xam naa ne kenn ku nekk ci ñun xorom la ci keneen ki. Donc nañu bàyyi wante xel daal, nañu moytu li suñu noon yi bëgg ñu leen koy may, mooy ñu gis ñuy xeex ci suñu biir. Voilà, mënul ñàkk nag, cooki bi mënta ñàkk sometimes. Encore une fois, ñu ngi apprécier liggéeyu ñëpp, ñu ngi def liggéey bu jaggi dayoo. On doit se respecter entre nous patriotes, bàyyi règlement de compte yi xew bi ëpp na lool. Voilà, merci. Voilà, nañu bàyyi acharnement bi. Il faut qu'on cesse de s'acharner l'un sur l'autre. Nañu joxante cër, ñu ànd doon benn. On en a besoin, dañ ko soxla, dañ ko soxla de, dañu soxla wante ñun. Man dama la soxla, yow da nga ma soxla, keneen dafa soxla keneen. Baba Thiam, gars yi mënu loolu lu dul ñu ree loola. Sama mbokk Macky Sall, ñoom dañuy fi ñuy génnee nga dul xam quoi. Dañuy jékki-jékki rek ñu tëll ko profito wax li leen arrangé, parce que amuñu plateforme buñ ko waxee, ci suñu plateforme bi la ñu ñëw dugg di ruube. Léegi aussi concentré wu leen, bu ñu yàq suñu concentration.